Buur Yande, xarekat bu mag bi, noonu la tegee woon ay pexeem moom ak ay dagam, ba noonu la àndee woon lu mat 1000 dag ak 600 yu teg, jël seenub yoon aw ca yoonu montagne ya, xam ne kenn du leen gis, wutali nag ca dëkk boobu di Lees Waxul, ngir mu mën a bett waa dëkk ba, songu buur Maxujja, rey ko, récupérer doomam. Noonu la buur Yande ak ay dagam wéyalee woon seenub yoon wutali Lees Waxul. Noonu lañu demee ba waxtu guddi. Bi ñu demee ba waxtu guddi, ba montagne ya lëndëm këriis, xam ne leeru weer bi moo leen di ñiital, ci lañu àgg ci ñaari diggante montagne yoo xam ne mën nañoo wax ne Lees Waxul, ñaari diggante montagne yooyu mooy buntu bi jóge ci yoonu montagne bi. Buñ ko xasee romb rekk, dañuy daldi tàbbu ca biir dëkk boobu di Lees Waxul, xam ne dañuy jóge ci kaw montagne bi rekk wàcc tàbbu ca biir dëkk ba. Noonu la dag ya accéléré ngir jàll ci diggante ñaari montagne ya. Waaye ñaari montagne yooyee fa la ay musiba yu mag a mag nekk. Fa la ay musiba yu mag a mag nekk. Njëkkate buur Maxujja waajal na buur Yande ci anam yépp, ba yabaloon mbooloo mu takku ñu yéeg ca kaw ñaari montagne ya, tiim bërëb ba ñu war a jaar, ku nekk tee sab fett tiim bërëb boobu ngir waa kër buur Yande buñ fa jaaree ñu jël seen bakkan. Ba tax na ñi ànd ak buur Yande ba ñu dawalee seeni fas ngir jaar ca diggante boobu, ci la balu fett ya commencé di jóge ci kaw ñaari montagne ya, di jóge ci wet bu nekk di dal ca seeni kaw. Balu fett ya mel ne ay taw ca seen kaw, nit ña di daanu di dee, bal ya di dal fas ya, fas ya tam di daanu. Mënuñoo jàmbaarloo ak ña leen di fett, ndax dañ leen di seq ci ñaari montagne ba noppi nekk ca kaw montagne ya, ñoom ñu nekkoon ca yoon ba. Ña nekk ca kaw montagne ya, ginnaaw ñu tiim leen di leen fett ba seen balu fett ya jeex, buur Maxujja am na beneen armée bu mu waajal ngir ñu xeex ak ñoom xeexu jaasi ci suuf. Armée boobu dañoo làqatu woon ci ginnaaw montagne yi ngir ña nekk ca kaw montagne ya tiim leen yor seeni fett ak seeni xeej, seeni ngànnaay bu jeexee ñoom ñu mën a génn jàmbaarloo ak ñoom, ndax dina fekk ay dagi buur Yande wàññeeku bu baax, néew doole bu baax a baax. Ña nekk ca kaw montagne ya nag, ginnaaw ñu sànni seeni xeej, seeni ballu fett jeex, noonu la armée boobu génnee ak doole dal ci kaw dag yooyu buur Yande àndal. Ginnaaw buur Maxujja rey armée ba ba kenn desul ca suuf, noonu la yore ab jaaseem di namu, di tagg boppam ak di sant gàllaay. Noonu la yëkkatee ab jaaseem naan xare bi ndam li ma ci am neexuma dara, ndax bu ma sañoon buur Yande maa koy reyal sama bopp. Xeex bi yépp moom laay seet gisuma ko, waaye xam naa ne nii mbooloo mi deewee moo ngi ci biir, waaye faaw ma tàggale boppam. Di wër buur Yande ca néew ya nga xam ne ñoo nekkoon ca bërëb boobu. Ña nekkoon ca kaw montagne ba yoroon seeni fett, gëm nañ ne xeex bi jeex na, ba noonu lañu jógee ca kaw montagne ya daldi wàcc. Ña doon jàppale buur Maxujja te dogaale ay dagi buur Yande ca diggante montagne yooyu, ku nekk jëlaat nga sa jaasi delloo ko ci sab mbar, ndax ndam li leer na, ñañu gis ñu xare ak ñoom rey nañu leen ba ñu jeex tàkk. Waaye boobu buur Maxujja ak ay dagam juum nañu. Buur Maxujja ak ay dagam juum nañu. Ndax buur Yande xarekat bu mag la te ku am xam-xam la ci wàllum xare. Ba ñu demee ba jub ñaari montagne yi, mu xool ñaari montagne ni ñu taxawee.
Mu xalaat ay xareem ak bàyyi buur Maxujja, xam ne buur Maxujja baayam am na lu nekkoon ci ginnaawam, daan ko jàppale, daan ko jox ay xibaar yu ñëwagul. Ci la xalaat ne xibaar bii kat bu moyuwul àgg na ci buur Maxujja, ndax buur Maxujja bu fekkee moo dondu baayam ci nguuram gi, dondu na léppam, kon am na ku nekk ci ginnaawam. Buur Yande ba mu xoolee ñaari montagne yooyu nga xam ne ñoo séq bunt bi ñu war a jaar dugg lees waxul, naam gisul kenn ca kaw montagne ya, ndax dag ya fa nekkoon dañoo làqatu, waaye ci la ay njortam ñaaw. Comme que ñi mu àndal 1000 lañ ak 600, ci la jël 1000 yi làq leen ci benn montagne ngir kenn bañ leen a gis, daldi jël 600 yi wax leen ñu dem, nañu dem jaar ci bërëb boobu, mel ne ñoom dong ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak buur Yande. Naam bokkul woon ca mbooloo ma, waaye yebaloon na kenn ngir mu jiitu sol ab maska ba ku ko gis danga koy teg buur Yande. 600 ya mu jiital, ay dagi buur Maxujja def nañu ci ñoom seen yéene, matal seeni pexe, jariñoo seen ngànnaay yépp ba am ndam ci kaw 600 yooyu, ba ña nekkoon ca kaw montagne ya wàcc, ñépp daje ci diggante ñaari montagne ya, ba ñu jëlaat seeni jaasi delloo ko ca seeni mbar, jàpp ne am nañu ndam. Buur Maxujja di wër buur Yande ca biir néew ya ngir tàggale boppam ak baatam. Ci waxtu boobu nga xam ne ay dagi Maxujja sedd nañu 1000 ya nga xam ne buur Yande làqoon na leen, ci lañu daw ay xel war ci ay fas, ñenn ñi di daw ak seeni tànk, ñu jóge ci ginnaaw montagne ba ñu làqu woon, songu leen ngir bett leen. Dag ya laata ñuy waajaat di génnee seeni ngànnaay, ñenn ña di daw di yéegaat ci kaw montagne ya ngir tiim leen. Waxtu boobu am nañu buur Yande tasaare, ñu jaaree ca ginnaaw montagne ya ngir mën a yéeg ca kaw montagne ba tiima xare ba, comme na leen ay dagi Maxujja tiimee woon. Xam ne dag yeloon yéeg ca kaw montagne ba, fekk na am na ñu yéeg ba tiim leen di leen jam ay balu fett, ñuy jóge ca kaw montagne ya ñu jaaroon di yéeg di daanu ci suuf. Foofu nag buur Yande daldi jekku xare bi. Xare ba metti woon lool. Buur Yande moo nga ca xare ba di rey, waaye bëtam kenn rekk la ko teg, muy Maxujja. Maxujja tam moo ngi xeex di rey ci ay dagi buur Yande, waaye bëtam kenn rekk la ko teg, muy buur Yande. Noonu la mbooloo ma nag di xeexee xeex bu metti ba Maxujja ak buur Yande daldi daje, commencé di jàmbaarloo jàmbaarloo gu metti. Kii am lu ko naqari ngir baayam ba mu amee dagg-dagg bu mag ci loxoom, mu laaj ko ku la ko def, mu ne ko buur Yande. Waaye buur Yande am naqar ci Maxujja doomam ji mu jël ba noppi yónnee ko bataaxal ne ko sa doom ji fitna laa koy dunduloo, bu fekkee ni fitna yi dalaa metti, ñëwal nga saafaraal ko sa bopp. Buur Yande ak Maxujja ginnaaw ñu xeex xeex bu metti, seeni dak tam di xeex xeex bu metti. Buur Yande moo ëpp lu mu xeex buur Maxujja, ëpp lum ko xare. Loolu taxoon na mu am avantage bu rëy ci kaw Maxujja. Ba noonu la coree loxo Maxujja, dagg ca loxo ba fa mu daggoon baayam. Foofu nag deret ja di xelli, siddiitam ya dagg jàpp loxo ba. Buur Yande xam ne jekku na ko. Noonu la songoo ak moom, wequ ko, daaneel ko. Buur Maxujja jaaxaan, amatul benn kàttan. Noonu la buur Yande doxee ba agsi ci moom, tiim ko, jël ab tànkam teg ko ci ab dëndam, jël jaaseem teg ko ci baatu Maxujja, daldi wax ak moom kàddu yi. Maxujja, Maxujja, danga waroon a dekkil sa baay, nga tàggu ko laata ngay jàmbaarloo ak man. Xamoon naa ne bis bii day yàgg wala mu metti, waaye yàgg-yàgg maay kiy tàggale sa bopp ak sa baat.
Du yow yaa doon jaay doole waa tund bi? Yow yaa doon wone arme bi nga yore ak ni mu ngandee. Yow yaay ki wóolu woon sa bopp ba jàpp ne koo songu daan ko ndax mbooloo mi nekk sa ginnaaw. 1600 képp la àndal. Yow nga yor ay junniy junniy dag. Xoola tey, sama dag yi nga rey sax feeñuñu, ndax foo xool sab néewu dag lañuy gis, ndax système bi ma xaree ak yow. Amul dara luy tere ma tàggale sa bopp ak sa baat.
Ca waxtu boobu buur Maxujja moo ngi sonn loolu, sànni ay cëram, ndax cicatrice ya mu am ca yaramam bari na, te lépp buur Yande moo ko ko teg, ndax moo ko dàqoon a xeex, moo ko ëppoon avantage ca xeex ba, moo ëpp lum ko blessé. Buur Yande noonu la xàccee ab jaaseem ca kaw ngir tàggale bopp Maxujja ak baatam. Bu noppee jël doomam àndaat ak ay dagam delluwaat ca dëkkam, ndax xam na ne xare bi moom gañe na ko. Ñu bari ca dag ya daw nañu ngir jekku biñ leen jekku. Ñu bari bàyyeeku nañu ba ñu séenee buur Yande tim Maxujja jël ab tànkam teg ko ca dëndam, xàcc jaaseem ngir tàggale boppam ak baatam. Waaye foofu buur Yande xàcc ab jaaseem ba koy bëgg a wàccee,
la benn balu fett dal ci ab dëndam ba sar ci digg ginnaawam.
Buur Yande daldi xulli ay bëtam. Bi mu xoolee ab dëndam la gis balu fett ba ca dënd ba, muy sentir ci ginnaawam ne bal bi jam na ko ba sar ci digg ginnaawam. Deret ja commencé di tuuru. Ci saa si buur Yande ñàkk kàttan gu bari ba la mu bëggoon ci Maxujja mënu ko. Noonu la sànnee ay cëram daanu ca suuf. Kenn ci ay dagam bokkoon ca njiital dag ya, ba mu ko gisee ci la yuuxu mbooloo maloon xeex, wax leen ne rey nañu sunu buur bi, rey nañu buur Yande. Waxtu boobu Maxujja moo ngi bëggoon jug ngir jekkali buur Yande, ndax loolu dongu doyul ci buur Yande dee, ndax yàgg naa xare. Kon lii ko dal tey mënul ñàkk mas na koo dal, te ba tey moo ngi dund. Waaye moom Maxujja amatul benn kàttan ngir jug. Ay dagam tam bañ ko gisee mu tëdd sànni ay cëram mënatul dara. Kenn ci ay dagam tam ci la yuuxu ne buur Yande rey na sunu buur bi Maxujja. Mbooloo maloon xeex ñépp arrêté seen xeex ba, ndax ñee yuuxaloo nañ wax ne rey nañu sunu buur buur Yande mi ñu àndal. Waa lees waxul tam yuuxaloo nañ wax ne rey nañu Maxujja. Njiital dag ya ak ñett ca dag ya noonu lañu dawee jàppoo buur Yande yéegal ko ci benn fas. Noonu la njiital dag ya yuuxoo dag ya wax leen ñu dellu ginnaaw daw mën a delluwaat ca dëkk ba ñu jóge woon di dëkku Yamale, ndax waxtu boobu kat seen njiit di buur Yande moo ngi ci diggante dundu ak dee. Ay dagi buur Yande noonu lañu delloo ginnaaw ngir delluwaat ca dëkk boobu di Yamale. Ay dagi Maxujja tam dellu ginnaaw, ndax waxtu boobu xeex bi ci ñoom la metti, kon bu jeexee ñoom lay gën a arrangé. Ba noonu lañu jëlee Maxujja yóbbu ko ca biir dëkk ba ngir man koo fajtal ci blessé yi nga xam ne am na ko ci digganteem ak jëmm jooju di buur Yande.
Noonu la xare ba jeexee, ginnaaw buur Yande am ndam lu rëy rëy ci kaw Maxujja, ndax li mu rey ci ak njabootam kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll.
Ginnaaw bu ñu jógee ci xare bi, dañuy dem ca dëkk boobu di démb, fekk ji góor googu di kenn bëggul ak sëtam ba ak ñaari gan yooyu mu am. Xare bi bi mu jàllee ba ñu fanaan ba xëy suba, kenn bëggul waajaloon waxtu fajar tell ngir dem ca dex ga mën a napp ay jën, bu ñëwee togg ngir dund moom ak soogi ak ñaari doomam yooyu nekk ñu bees ca dëkk ba. Waaye bis boobu comme que ñaari doomam ya am nañ fa lu mat 3 fan, bis boobu ñu taxaw seen baay kenn bëggul ne ko tey moom
Duñu seetaan mukk ngay dem ca dex ga di nappi, ndax bu dee rëbbu jàng nañ ko, yàgg nañu ci àll bi, daan nañu napp sax ci dex yi te duñu yore gaal. Kon tey dangay bàyyi ñu dem nappal la, toggal la. Fii ak ñoo ngi nekk ca dëkk ba di dund ak moom comme niñ ko bëggee, dañuy wàcceel seen baay coona, dootul napp, dootul rëbbu, ñoom ñoo koy rëbbal, ñoo koy nappal, ñoo koy toggal jox ko mu dund. Kenn bëggul noonu la joxe ndigal ñaari doomam yooyu ngir ñu dem ca dex ga nappi, dugg ci àll bi rëbbu, bu ñu ñëwee togg ñu dund comme nañu ko bëggee. Ñaari jëmm yooyu sant seen baay, tàggatoo ak moom, génn kër ga, daldi jël yoonu dex ba. Bàyyi kenn bëggul ak Soogi ak segg ga ca néeg ba. Waaye ginnaaw ba ñu demee, Soogi daldi jug ci lal bi mu tëddoon, ñëw toog feronkulaayu jàkkaarloo ak maamam. Maamam daldi sant bu baax, reetaan, am mbégte mu rëy bi Soogi mënee jugal boppam, doxal boppam ba tala toog tey di waxtaan ak moom. Soogi dal ne ko maam. Maamam kenn bëggul daldi koy wuyu. Soogi ne ko soxla woon naa la waxtaan. Maamam defaraat toogaayam, ne ko ana lan nga ma bëgg a wax? Soogi ne ko dëgg la maam, sa ñaari gan ñi wax nga ma seenub histoire ni mu demee, wax nga ma lu bari, naam leeraloo ma lépp, ndax nee nga am na loo xam ne dafa am bis bu muy xaar nga leeral ma ko, muy sa diggante yow ak dëkk bii di démb ak la xewoon démb. Waaye waxtaan nga ak man, junjuma ci ñaari jëmm yi, xamal ma ne waxtaan nañu ak yow te lañ la nettali démb la xewoon te boobu juddooguñ, kon mënuñu koo xam, ku ko fekkee woon képp moo leen ko mën a wax, te ña fekkee woon xew-xew boobu ñépp dee nañ, kenn waru ko nettali ku dul yow. Kon ñoom buñ ko xamee ne la ci sa soxna bi faatu lañ ko xamee te sa soxna moo nekk seen ndey, dina yomb torop ngir nga gëm ñaari jëmm yi. Waaye man sa sët Soogi, samam xel dalul ci ñaari jëmm yi. Góor gi daldi defaraat toogaayam. Soogi ne ko maam, danga ma jàngal ak gis, jàngal ma ak seetlu ci jëfin, ci waxin, ci ay nar ak teg ay pexe. Kenn bëggul daldi reetaan ne ko sama sët Soogi, waxtu bi danga ma bëgg ba gëmee woo ma, boo sañoon ci say loxo képp lay nekk, moo tax nga xaw a am fiiraange ak sama ñaari doom yi ma gane si. Àndal ak xel mu dal. Man samaam kenn bëggul maa la jàngal ak seetlu, maa la jàngal déglu ay wax, saytu wax ya, ndaxam wax yi waxi kuy teg pexe la wala wax bu dëggu la. Waaye li nga seetlu de, man seetluwuma ko. Soogi ne ko maam, yaa ma waxoon ma am ak seetlu bu baax, te dafa am lu ma seetlu ci ñaari jëmm yi. Ay dagi buur ma xujja bis bañ ma fekk ca kaw montagne ba di ma jàpp, muy bis bañ ma jàppee dóor ma ba sama yaram bi mel ni ba ma jëlee ci ak tawat. Bis boobu ka njëkkoon a jàpp sama loxo di ko xëcci, ba mu jàppee ci sama loxo may bajantu ngir loxoom ba mu jàpp ci sama loxo bàyyi sama loxo, ci laa seetlu ci ab loxoom ñu dessin ca benn xeej ak benn fett. Ba ma seetloo loolu nag, segam yaa ma waxoon lu mu doon, naa ko seetlu ba mu mat sëkk. Naam temps bi xatoon na te maa ngi ciy fitna, waaye sànni naa samay bët yeneen dag ya. Waaye dag bu ma ci xool sa loxo ndeyjoor am na màndarga boobu, dessin nañ ci benn xeej ak benn fett. Te màndarga yooyu ma gisoon ci jëmm yooyu ca bis boobu, gis naa ko ci ñaari jëmm yi, ndax ñaari jëmm yi seen loxo ndeyjoor ak seen loxo càmmooñ yi bu nekk dessin nañ ca benn xeej ak benn fett. Bu nekk dessin nañ ca benn xeej ak benn fett. Góor googu di kenn bëggul daldi na ñokket jóg taxaw, saasi xar kanam ga, commencé nag di xalaat. Soogi daldi jóg fi mu toogoon, jàkkaarloo ak maamam, ne ko maam, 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 maa ngi am ñaaw njort ak lii xew yépp ak buur xujja nim ñu sonalee ñaari jëmm yi ba ba muy sotti Buur Xujja moo leen yebal ci sa dëkk bi. Maam, sa istuwaaru démb nag, xawma lan moo ko jotale ci ñaari jëmm yi, waaye sama njort ak samay xalaat ak li ma jàngal ci bàyyi xel, ma bàyyi ko xel bu baax, gis ko ak samay bët, ñaari jëmm yi ci ay dagi buur Maxujja lañu bokk. Kenn bëggul daldi jaabante ca néeg ba ab diir, taxaw jàkkaarloo ak Soogi, ne ko: "Jërëjëf Soogi ci seetlu gi ak njortu yi nga am ak wax gi ma ko wax. Waaye nag mënuma gëm ne ñaar ñi nekkuñu samay doom, ndax histoire bi xewoon ci dëkk bii di démb, nee naa la ña ko fekke woon ñépp a wuute, kenn dundul ku dul man, te man mësuma koo wax kenn. La may protéger tam ci dëkk bi mësuma koo wax kenn, te dëkk lees waxul ay daggi buur Maxujja mënuñoo xam loolu, loo xam ne ñaari dëkk yi ma dendal sax xamuñu ko. Kon ñaar ñi bu ñu ñëwee wax ma lii, am na fuñ ko teg, te sama jabar Ndate mooy seen ndey, moo leen feeñ wax leen ko. Sa wax ji nag duma ko sàgganee, dinaa ko bàyyi xel bu baax, def ay taxaw seetlu ci nu mu gën a gaawee. Balaa mat 3 fan dinaa am lu ma leer nàññi ndax ñaari jëmm yi ci sama dëkk bi, sama doom gi ñuy woote woo dëgg la, wala lii nga xalaat njortu ko ci sama xel, gis ko ci say bët muy màndarga ya nekk seen loxo, ndaxam dëgg la. Bu ci am balaa mat 3 fan dinaa ko xam. Sama sët Soogi, nañu wéy di dund ak ñoom comme ni ñu dundee ak ñoom 3 fan yi ñu weesu. Buñ leen wan benn yoon am nañu ay ñaaw njortu ci ñoom. Bu ko defee man Kenn Bëggul, li ma bëgg a xam lépp dinaa ko xam." Ca noonu Soogi ne ko: "Baax na maam, amul benn jafe-jafe. Xam naa maa ngi dugg ci biir àll bi, jéem a doxantu, tàllal samay cër ngir sama yaram gën a bàyyi." Kenn Bëggul ne ko: "Waxtu bi moom ak xalaat yu ñaaw yi nga def sama bopp ba sama xel ñaaw, bëgguma laa bàyyi ngay génn, waaye faaw ma bàyyi la nga génn ndax danga war a tàllal say cër." Kenn Bëggul daldi geesu segg ga, fettasu ko, segg ga daldi jóg. Kenn Bëggul ne ko: "Àndal ma ak sama sët bii di Soogi mu doxantu ci biir àll bi, nga gardeel ma ko bu baax, bu ko dara lor, bu ko dara gàllankoor." Noonu la segg ga àndee ak Soogi, ñu génn néeg ba ngir dem ci àll ba. Waaye ba ñu génnee néeg ba, Soogi dox ba àgg ca wetu néeg ba, sànni ay bëtam ci bàmmeelu yaayam, la gis ne dañoo sulli bàmmeel bi. Xale boobu di Soogi xulli ay bëtam, daldi yuuxu ca kaw turu maamam. Kenn Bëggul tam ba mu déggee yuuxu Soogi ba ak anam bam ko woowee, mu ànd ak fitna, daw ay xel génn néeg ba. Ci la fekk Soogi tiim bàmmeelu yaayam, ñu sulli bàmmeel ba, Soogi di jooy ay jooy yu metti. Kenn Bëggul ci la xulli ay bëtam, daw ba agsi ci bàmmeelu Kumba, fekk ñu sulli bàmmeel bi. Ba mu xoolee biir bàmmeel ba tam, gisatul neewu Kumba ba mu fa suuloon. Kenn Bëggul nag ci la xulli ay bëtam, yanu ay loxoom, xam ne nag waxtu bi musiba bu mag a mag tàbbu na ca dëkkam boobu di démb. Noonu Kenn Bëggul sànni ay bëtam ca suuf sa, gis ñeenti jéego yu dugg ci biir àll bi, muy ñaari nit. Kenn Bëggul ci la rocci ab jaaseem, daw ay xel topp ca tànk ya. Soogi tam jug ca bàmmeelu yaayam ba mu toogoon di jooy, moom ak segg ga, daw topp ci ginnaaw Kenn Bëggul. Kenn Bëggul topp yoon ba di daw ay xel topp ca tànk ya, sëtam boobu di Soogi ak segg ga topp ca ginnaawam, ba ñu àgg ca buntu dëkk boobu di démb. Ba ñu àggee ca buntu dëkk ba nag, Kenn Bëggul daldi taxaw. Soogi noonu la dawee ak segg ga ba agsi ca buntu dëkk ba. Ba ñu agsee, góor googu di Kenn Bëggul dal leen di baare ak loxoom ngir ñu bañ a jàll, ngir ñu bañ a jéggi buntu dëkk ba di génn dëkk ba.
Soogi daldi taxaw jàkkaarloo ak maamam, ne ko: "Maam, ana lu tax nga may baare? Sama néewu yaay lañu yóbbu. Tànk yi daw na ba génn dëkk bi. Ana lan lañuy xaar ci toppi leen, dabi leen, ñu jëlaat sama néewu yaay?" Kenn bëggul ne ko: "Soogi, fii mooy buntu dëkk bii di démb. Bu ñu ko jéggee, amatuñu benn kaaraange, ndax mbindeef yi may jàppale ci sama biir dëkk bi duñu mën a génn dëkk bi." Soogi daldi sànni ay bëtam ca diggu yoon ba, gis ñu teg fa benn fooy, jël benn ballu fett samp ko ca digg fooy ba, mu jàll ca suuf sa. Ba mu gisee loolu ak ay bëtam, mu joxoñ ko maamam. Maamam boobu di Kenn Bëggul, ba mu ko xoolee gënatee ànd ak jaaxle, ndax balu fett ba daf koo xàmmee. Ñaar ña ñëwoon ca dëkkam, seen balu fett ya, melokaan ba mu yore, balu fett ba ñu samp ca diggu yoon ba boole ko ak benn fooy, melokaan boobu la yore. Kenn Bëggul noonu la waaxoo ba agsi ca digg rëdd ba, daldi sempi balu fett ba, jël bataaxal ba. Njëkke bataaxal boobu, Maxujja moo ko bindoon, jox ko ñaari jëmm yooyu ñëwoon ca dëkk ba, ngir seeni pexe bu sottee ba ñuy génn dëkk ba, nañ ko samp ca diggu yoon ba, bàyyil ko fa Kenn Bëggul, ndax yàgg-yàgg Kenn Bëggul dina topp seeni tànk, te bu ñëwee ba foofu dina gis bataaxal bi. Kenn Bëggul ba mu jëlee bataaxal ba, daldi koy jàng. Maxujja daldi koy wax kàddu yi.
Kenn Bëggul, Kenn Bëggul, Kenn Bëggul. Xamoon nga ne mu yeex walla mu gaaw, man buur Maxujja dinaa jël ci koorub Kumba ci sa biir dëkk. Bataaxal bi, saa boo ci jotee, xamal ne samay pexe sotti na, ndax ñaari dag yi ma yebal ci sa dëkk matal nañu seeni pexe ba jël koorub Kumba ngir indil ma ko. Ñaari dag yooyu nag maa jariñoo ci sama xam-xam, xam sa istuwaaru démb, xam lu bari ci yow, tax na ma yebal leen ñu taxaw taxawaay yow yaay seen baay, wax la ay mbir yoo xam ne mooy tax nga jox leen yaakaar ngir rekk samay pexe mën a antu. Kenn Bëggul, ay boo ma xamoon, boo ma xamoon man buur Maxujja, ba ma ñëwee di jël ci Kumba ak doomam jëmu ëmb ci njëkk ak teraanga, dinga leen yëkkati ci njëkk ak teraanga, teg leen ci sama loxo. Waxtu bi nag dugg nga ni ruba, ndax bataaxal bi saa boo koy jàng dina fekk samay pexe sotti, ndax samay pexe sotti mooy tax nga jot ci bataaxal bi. Baneen gàllaaj bi nga dese muy nit ñooñu di génnee ca suuf sa di la jàppale, arme bii ma yor ñoo leen ëpp 100 000 yoon, te bu ñu dalee ci seen kaw, loo leen bari bari kàttan, faawu ndam li dina féete ci sama wet. Kenn Bëggul, saa boo jotee ci bataaxal bi, man buur Maxujja maa ngi lay wax nga waaj bu baax, te nga xam ne bu ñu dajewaatee, naam suñu daje bu njëkk am na la ca xewoon, waaye bii dajewaat dina am ak wuute, moo xam mu metti wala mu yàgg. Waaye man buur Maxujja maay kuy tàggale sa bopp ak sa baat. Waaj ko nag ci waxtu yépp, ndax jekku naa la te jekk naa. Saa bu set mën nga maa gis ci sa kaw. Saa bu set mën nga maa gis ci sa kaw.
Kenn Bëggul, ginnaaw mu jàng bataaxal ba ba noppi, ànd ak mer gu taratar, daldi wàcce ay loxoom, geesu ci ginnaawam, jàkkaarloo ak Soogi, gis xar kanamu Soogi soppeeku loolu. Soogi ñaq tooy xipp, kàttan ga mel na lu yokk, weeyu loxoom ya gën a gudd, waaye bëtam ya tam yore bëtu segg, maanaam peru bët ya soppeeku. Soogi daldi wax ak moom ne ko: "Maam, ana lan moo waral taxawaay bi? Ana lan lañuy xaar ngir jéggi buntu dëkk bi, dem dëkku lees waxul, jëli sama kooru yaay?" Kenn Bëggul ne ko: "Soogi, kooru Kumba dinañ ko jëli, waaye nekkul waxtu bi ndax jekkuñu, te ki ñu amal jafe-jafe waxtu bi dafa jekk ci côté yépp.
Te génn dëkk bi di dem lees waxul nekkul kaaraange ci ñun. Koor ba nag mu yeex wala mu yàgg dina ñibbisiwaat ci dëkk bi ndax fii la dëkk, waaye faaw ñu waaj ko. Soogi daal ne ko maam, bëgg naa dégg sa ndigal lool, waaye lii nga ma wax nekkul lu may man. Buur Maxuja kàccoor bi mënul rey sama askan ak li nga ma nettali yépp. Ba ma juddoo mu rey sama ndey, nga def li nga man ba rawale ma. Mu dagg sama bopp ndey yóbbu ko ca dëkk boobu di lees waxul. May xool nu ma ko jëlijee noppeegu ma. Sama kooru ndey bi desoon ci dëkk bi ma koy wettalikoo ak di ko xoolee sama bëtu askan, mu yebal ay nit ñu def ay pexe ba jële ko ci dëkk bi. Man Soogi bala ma tëdd ci lal dama dem dëkk lees waxul lijjanti sama kooru ndey indiwaat ko ci dëkk bii di démb. Kenn bëggul dal ne ko Soogi, laaj nga ma ndigal, joxuma la ndigal, jekkaguñu, nañu bàyyi ba jekk, maa ngi lay jiitu kër ga. Bam ko waxee loolu daldi dox wutaliwaat ca néeg ba mu am ca dëkk boobu di démb. Xale boobu di Soogi taxaw ca diggu yoon ba, jàkkaarloo ak buntu dëkk ba, di xalaat ndaxam dafa war a dem lees waxul jëli kooru ndeyam, wala dafa war a toog ak maamam ba maamam jox ko ndigal. Waaye foofu segg ga daldi wax ak moom ne ko bul fàtte mukk, sa maam tere woon na la nga dëgër bopp dem ba am ay fitna yu la fa fekk. Tere nag mu bañ, bàyyil mu gis, déggal sa ndigalu maam te nga xam ne lépp lum la wax bis dina ñëw nga teg ci sa bët. Boo toogee ak moom dingeen jot ci kooru Kumba, boo teggee ay ndigalam dem ne danga koy jëlil sa bopp, dina metti ci yow te sa bakkan mën na caa des. Soogi ba mu déggee segg ga wax ko kàddu yooyu, noonu la wàññeekoo ànd ak segg ga topp ci ginnaaw maamam boobu di kenn bëggul, delluwaat ca biir dëkk boobu di démb.
Li nga xamante ne moom mooy jaaro bi ak sangat gi ak bayre parfum bi, lépp lépp laa leen andil di la ko defal à 15 000 francs. Boo ko bëggee ci 78 106 30 90 ngay jaar. Liggéey seen ay jaaro la, ñu liggéeyee ko ci waxi Yàlla, ànd ak sangat gi ñu liggéeyee ko ci jëfi Yàlla, ànd ak bayre parfum bi ñu liggéeyee ko ci waxi Yàlla. Lépp lépp nag ma indilee ko di la ko defal à 15 000 francs. Boo ko bëggee nag ci 78 106 30 90 foofu ngay jaar nga jokkoo ak Serigne Mor Sylla Bëgg Bamba, saa ji yëpp faju. Barke Borom Touba.
Ginnaaw ñu jóge ca dëkk boobu di démb, dañuy dem ca dëkk boobu di lees waxul, fekk ji buur ma xujja ak ay dagam ak seenug dundin. Buur ma xujja bis boobu ca guddi moo nga ca biir paleem toog, dag ya wër ko, Gàllaay taxaw ca wetam. Lu loon ko metti ci ak wérgu yaramam lu bari wàññeeku na, muy mettit ya mu jëlee ca xare ba mu amal ak Buur Yande. Ndax ba mu jógee ca xare ba démb ca guddi, ba mu ñëwee dafa dem ca guy gu mag ga, fekk ji kilifa guy ga, mu fajtal ko fajtal bu gaaw. Laata waxtu bay dellusi, mboolem dagg-dagg bu buur Maxujja amoon ci yaramam, jinne Maymuna te nekk ca biir guy ga raafal na ko ci yaramu buur Maxujja. Waxtu boobu génn na ca guy ga, lu bari la loon metti ci ab yaramam wàññeeku na, mu toog ca pale ba, dag ya wër ko, jëmm jooja di Gàllaay nekk ab xalaatkatam taxaw ca wetam.
Sama jege ñaale Gàllaay, santati naa la, gërëmati la. Duma jug mukk ci di la sant, ndax xare bii ginnaaw bu demee nii yow yaa tax. Ndax waxtu bi waroon naa fekk waa dëkk bi yépp faatu, ndax bett bi nga xam ne Buur Yande bëggoon na ma ko bett. Boo seetaanoon te joxoo ma ay xalaat, nettali woo ma li la sa baay nettali ne la Buur Yande noonu la laan xaree ba ma jël samay matuwaay, kon Buur Yande bett gim ñu bett dina gën a metti ndax duñ ko waajal. Waaye nag nettali nga ma lu bari, jox ma ay xalaat
Xamal ma ne yoon boobu képp lañu mën a jaare ba kenn du leen yëg ngir ñu tàbbu ci dëkk bi man ñoo bettu. Wax ma matuwaay yu may jël ak pexe ya may teg ba lu ëpp ci ay dagam laataa ñu ñuy jekku, jekku naa leen ba rey lu bari ci moom. Amaana loolu bu amul woon dina gën a metti ci buñ ñu bettee ci biir dëkk bi. Kon sant naa la, gërëm naa la.
Ca noonu Gàllaay ne ko: "Déedéet buur Maxujja, bul ma sant, bul ma gërëm. Man maa yeyoo sant la, gërëm la. Yow mi ma tànn ci biir nit ñi, bàyyi waa dëkk bi yépp, jël ma ngir ma nekk sa jegeñaale, doon sa xalaatkat. Looy dugg lu nekk dooma ko nëbbu, danga ci waxtaan ak man laata nga ciy dugg. Defuma dara lu tax nga jox ma cër bu toll nii, kon man maa yeyoo sant la." Buur Maxujja daldi muuñ ne ko: "Wax nga dëgg, te sax ak cant man rekk la ñeel, man képp lañu war a sant ci dëkk bi. Waaye nag bëgg naa nga joxaat ma ay xalaat, ndax bëgg naa bala maa sedd sama yaxu yaram di sedd, sama yaram di dal bu baax, sama ñaq di wàcc, ma am lu ma leer nàññi ne jëmm jooju di buur Yande faatu na. Ndax xeex bi kat jeexagul, te buur Yande mi ku yàgg xare la. Bal bii ko dal tey ci ab dënd ba tax faatul sama bakkan, leer na ma nàññi nekkul xareb tey la koy doog a dal. Te bu dee mas na koo dal te deewul, kon bal bii mënu koo rey. Bala maa am lu ma neex dama tiim ab néewam. Ba tax na bëgg naa ñu waajaat nu mu gën a gaawee. Tey nañu waaj, suba ñu jekkandiku bu baax, ginnaaw suba ñu ànd bett ko comme nam ñu naroon a bettee." Galaay ne ko: "Déet buur Maxujja, waxtu bi am na lu gën a ñor xare ak buur Yande." Maxujja daldi xoolaat Galaay ne ko: "Lu gën a ñor xare ak buur Yande? Man buur Maxujja mësuma am defet. Tey buur Yande jox ma defet bu rëy bii ba tim ma ngir tàggale sama bopp ak sama baat. Nga ne am na lu gën a ñor ma bañ a bàyyi mu sedd dalaat ci kaw buur Yande?" Galaay ne ko: "Waaw, ndax léegi nga génn te dafa am lu xew ci sa ginnaaw." Maxujja xoolaat Galaay ne ko: "Ana lan moo xew?" Galaay ne ko: "Loolu xibaar bu neex la. Ñaari dag ya nga yónni woon ci jëmm jooju di kenn bëggul ca dëkku démb, lañu leen yónni woon ak pexe ya ñu leen tegaloon, matale nañ ko ba mu mat sëkk, ba koorub kumba ba ñu tere woon dugg ca dëkk boobu di démb, sa ñaari dag yooyu indi nañu ko." Buur Maxujja ne bëret jóg taxaw, daldi reetaan ca kaw, xulli ay bëtam, ànd ak mbégte gu tar.
Gàllaay, koorub kumba ba woon ca dëkku démb ca kenn bëggul, ñaari dag yi ma yabaloon nga ne indil nañ ma koor bi.
Ca noonu Gàllaay daldi koy tontu ne ko: "Indi nañu koor bi." Daldi fettasu ab loxoom ca kaw. Naka mu fettasu, ñaari dag ya daldi dugg si ca biir pale ba, gàddu kooru kumba, dara yàquwul ca koor ba. Ñu indi ko teg ko ci kanamu jëmm jooju di buur Maxujja. Buur Maxujja ànd ak mbégte daldi xàqataay ca kaw, reetaan ba kekku, ànd ak mbégte mu tar bu mu gëj a am ci ak dundam. Lépp lu mu xalaat ngir dig ko Gàllaay defal ko ko, ci mbégte bu mu am ci Gàllaay daf koy xeeb. Noonu la joxañee Gàllaay ne ko: "Toogal ci seesu buur bi." Gàllaay insisté na ndax seesu kilifa la te buur bëggul ku laal sees ba, waxuma laak di ci toog. Waaye buur Maxujja kontaan gi mu kontaan ci kooru kumba bi ñëw te xamul lenn lu rëy lu mu mën a defal Gàllaay lu romb mu toog ci seesu buuram ba, tax na mu wax ko mu toog ca seesu buur ba, ndax lépp luy teraanga sekk na ko ak Gàllaay. Gàllaay insisté na, buur Maxujja génne ab jaaseem tee ko ne ko: "Ngir nga bañ a toog ci sama sees bi ba ñu ma ci tàggale sa bopp ak sa baat, Gàllaay, toogal ci seesu buur bi." Gàllaay nag ci la xam ne buur Maxujja caaxaanul te toog ci sees bi dong buñ ca namee faat ba kanam, mu toog ngir suufe ba kanam. Noonu la Gàllaay doxee ba àgg ca seesu buur Maxujja, daldi toog ca sees ba. Ca waxtu boobu nag buur Maxujja moo ngi tiim Gàllaay di ko sant ak di ko tagg mel ne ab géwalam. Waaye Gàllaay moo ngay sentir lu bisaar, ay mbir yu doy waar ci ab yaramam. Ginnaaw mu toog ca seesu buur ba, mu ngi sentir lu baree bari luy saarse ci ab yaramam. Bi buur Maxujja waxee
Ba mu toog ca seesu buur ba. Buur Maxujja bi mu taggee Gàllaay ba noppi, daldi geesu ñaari dag ya ko indil koor ba.
Bisub tey jiital naa leen ci mbooleem dag yu ma am. Yéen ñaar ci seen loxo laa teg njiital dag yi. Tuuti ngeen loolu, am nañu leen mag ci biir dag yi, waaye lu ko dalee bisub tey yéenay samay seefu dag. Ndigal yu may jox dag yi, yéen laa ciy jiital, ndax lu rëy lii ngeen ma defal ak na ngeen ko defee ak ca ka ngeen ko defee, conga du ko def. Ba tax na xam naa seenug doyo fu mu tollu. Jiital naa leen tey ngeen nekk sama njiital dag yi. Dinaa dajale waa dëkk bi yépp, dajale sama arme bi yépp, waxtaan ak ñoom, jiital leen ci kanamu ñi ma jiite ñépp, ba ñépp teg ci seen bët.
Noonu mu sànni bëtam ay dagam ne: démb jóge ngeen ci xare bi sonn loolu, doon xaar ma noppal leen tey. Ma bañ seen yaram sedd ngir li ma loon waajaat songu buur Yande, tax tey ma garde loo leen pale bi, kenn noppaluwul. Waaye nag waxtu bi am naa leneen lu ma doy, te ab waajtaay bu mag lay jël, te faaw ngeen sawar. Ba tax na dinaa leen noppal. Yéen samay dag, yeewi naa leen, may naa leen 3 fan ngir ngeen noppalu ko. Kenn ku nekk man nga dellu ci sa njaboot, dund ak ñoom 3 fan yi, gën a noppal sa yaram, ndax 3 fan yooyu bu weesoo ci lay def waajtaay bu mag a mag ngir dal ci kaw ki ma gën a soxla, muy jëmm jooju di kenn bëggul, récupérer xale boobu di doomi Kumba mi tëdd, tàggali boppam ak baatam, ndax loolu moo ma gën a ñor mbooleem lu may ñor ci àddina. Dag ya nag kontaan loolu ba leen buur Maxujja yeewee ngir ñu noppalu 3 fan. Naam 3 fan ya néew na trop, waaye sant nañ ko ci, gërëm ko, am ci contentement bu rëy, ndax mësuñu ko am ci moom. Dag ya def nañu sàppi bu jekk, dox ci njekk ak teraanga, génn pale ba. Waaye ku ci nekk boo génnee yuuxu nga songu sa moroom, ànd ak mbégte mu tar ci buur 3 fan yooyu mu leen may ngir ñu noppalu ko. Ku ci nekk ngay waaj ngir dellu ca dëkk ba nga jóge, muy dëkk yi nga xam ne buur Maxujja nangu na leen ngir dem ci seenu njaboot, mën a dund 3 fan yooyu. Bu 3 fan ya matee, ñu dellu si waat ca dëkk boobu di lees waxul, wéyal seenug dund. Buur Maxujja noonu la desee ca biir pale ba ak jege ñaaleem boobu di Gàllaay ak koorub Kumba ba mu jot ca bis boobu. Ginnaaw ñépp génn pale ba ba mu des ak Gàllaay, Gàllaay daal ne ñokket ca seesu buur ba mu toog, jàkkaarloo ak buur Maxujja.
Gàllaay, yow moom danga di kenn ci man, ba tax na dama lay laaj nga wax li nga bëgg. Waxal loo bëgg ma defal la ko, ndax am naa mbégte ci ñépp, waaye mbégte bi ma am ci yow benn mbégte mënu koo raw.
Ca noonu Gàllaay ne cell, daldi xool buur Maxujja. Buur Maxujja ne ko: yow rekk laay déglu, waxal loo bëgg ma defal la ko, ndax waxtu bii man Maxujja lépp lu ma xalaat dama koy xeeb. Gàllaay taxaw ab diir dal ne ko: buur, ah man de li ma bëgg nga defal ma ko dama cee ragal a wax, wax dëgg Yàlla, ndax yow moom bëggoo ko ci wax. Ba tax na daal li ma bëgg xam naa ne mënul nekk. Naa bàyyi noonu rekk, lépp lu la sama xel jox ngir nga terale ma ko, noppi naa ngir teeru ko. Maxujja ne ko: Gàllaay, bul am loo ma ragal a wax, bul am loo ma rus a wax. Ba ma la jëlee teg la nga toog ci sama seesu buur bii te mësuma cee teg kenn, laa la teg fu ma tegul kenn. Kon lu manti doon wax ma ko, te nga xam ne yow ci sama kanam jàmm rekk ngay am. Duma la masa dunduloo fitna, ndax nag ngor gi nga ma ji ak li nga ma dimbali duma ko masa fàtte, te bu dul dara bëgguma laa ñàkk ci sama nguur gi. Gàllaay xool Maxujja ba yàgg ne ko: bu ma sañoon de buntu bu ginnaaw bi nekk ci biir pale bi nga koy ubbi di dem ca guy gu mag ga, te saa boo jógee ca guy gu mag ga xam lu la kenn waxul wala nga xam lu ñëwagul la nekk ca biir guy gu mag ga, wala xam-xam ba ngay jariñoo ci biir guy gu mag ga, kumpale ci man te bëgg naa koo xam. Buur Maxujja saase xar kanam gi. Gàllaay ne ko: bu ma sañoon
Li nga xam ne ku dugg ci sa ginnaaw kër gi mu faat bakkanam, nga waxtaan ak moom yow mi fay dem ba du faat sama bakkan, nga jox ma ndigal ànd ak man dem fa ngir kumpa bi nekk sama bopp ci sa ginnaaw kër gi ak guy ga fa nekk mën a dañ ci sama bopp. Lii ma la ñaan de moo nekk li ma lay mujjee ñaan. Boo ma ko defalee desalatoo ma dara ci àddina.
Buur Maxujja ci saa si mu commencé ñaq tooy xepp, ànd ak mer gu tar ñeel jëmm jooju di Gàllaay, ndax biir guy ga ak turu guy gi dong bëggul ku koy tudd. Gàllaay yemul loolu ca bis boobu, tudd na turu guy gi, tudd ginnaaw guy ga, waaye yemul ci loolu, di ñaan buur Maxujja ngir mu yóbbu ko ca biir, mu dem ca guy ga, xam lan moo nekk ca biir guy ga, wala ban xam-xam la buur di jëfandikoo ba lu bari du ko ump ci ak nguuram. Buur Maxujja xulli ay bëtam, bët ya xonk curu, mu ne ko jàkk Gàllaay, moom ak Gàllaay di xoolante ci ay biiri bët. Damay bàyyi buur Maxujja ak Gàllaay ca pale ba, dellu ca dëkk boobu di démb, fekki ji kenn bëggul ak doomam jooju di Soogi ak seenug dundin ca guddi googu. Ca même guddi googu nga xam ne Maxujja ak Gàllaay ñoo nga ca biir pale ba, kenn bëggul ak Soogi ñoo ngi ca dëkk boobu di démb. Waxtu boobu nag fekk na kenn bëggul nelaw, commencé dalal ab yaramam, ndax xam na ne bis boobu Maxujja mënu ko cee songu. Waaye moo ngi bàyyi xel ak di teewlu, di teeru Maxujja bu baax, ndax xam na ne bis yi nekk ci kanam du ñàkk benn bis Maxujja song ci dëkkam boobu di démb. Tax na guddi googu mu teel a tëdd ngir teel a dalal yaramam, noppaliku, ngir mbir yooyu bu agsee mu am kàttan bu mu mën a xeexee. Waaye xale boobu di Soogi, guddi googu dafa tëdd rekk, waaye gëmul bët benn yoon. Moo ngay jooy ay jooyu metti, di nëbbu maamam jooyam ya, ndax bëggul maamam di jaaxle. Waaye am na lu ko metti torop ci koorub ndeyam boobu di Kumba, xam ne Maxujja jëlee na ko ca dëkk boobu di démb, ba noppi maamam tere ko ngir mu dem reyante ji joxe bakkanam, jot ci kooru yaayam wala mu ñàkk ca bakkanam. Ba ñu demee ba guddi ga sori, ba nga xam ne maamam nelaw na, segg ga nelaw na, tolloo ak waxtu bi nga xam ne Soogi ca la jugoon demoon ca àllu tàng ñàng doon seetaane xare ba. Soogi ba mu àggee ca waxtu boobu, geesu ab boppam, xool ca lalu maamam, gis maamam kenn bëggul di dalal ab yaramam. Ci la jug nànk yoot daldi génn néeg ba, dem ba ci bàmmeelu yaayam fa mu nekkoon, mu sukk ca taatu bàmmeel ba di jooy ay jooyu metti, am naqar loolu, ndax waxtu bi ndigal moo ko tënk ca dëkk boobu di démb, waaye kon dem na jaayi bakkanam. Waaye ba mu sukkee ca bàmmeelu yaayam di jooy ab diir, la jekki-jekk dégg benn kàddu gu foor buy aw ci àll bi, jaar ci ab turam di ko woo ngir mu ñëw wuy si ko.
Soogi kaay, Soogi, Soogi kaay, kaay.
Ca noonu Soogi ne bëret ci bàmmeelub ndeyam ba mu toogoon. Woote ya di jóge ci wet gu nekk ci àll bi di tàbbu ci ay noppam, waaye di aw ca kaw ca biir àll ba, xamul kàddu ga koy woo ci ban wet la jóge. Soogi ànd ak jaaxle di geestu ab boppam ci wet gu nekk, kàddu galoon ko woo di wëy di ko gën a woo.
Soogi kaay.
Noonu la taxawee ba yàgg mu mar ay tànkam di dox aw benn yoon wutali biir àll bi, ànd ak fit wu bari, ndax xale boobu di Soogi dafa màggaale ak fit woo xam ne Foo ko natt weesu na ko. Kàddu ga koy woo ragallu na, moo ngay awu ca àll ba, waaye taxul benn yoon mu yóbbu dara ci ak fitam. Noonu la mare ay tànkam dugg ci biir àll bi, di sànni ay bëtam fu nekk ngir kàddu googu di ko woo. La moom kàddu ga mu man koo teg ay bëtam. Xale boobu di Soogi, ana kan moo koy woo? Lan moo tax mu koy woo? Ak lan la bëgg ci Soogi? Ak Soogi kàddu yooyu di ko woo te xamul fan la féete, fan la ko kàddu ya jëme. Waaye Gàllaay ak Maxujja fan lañu mujjee ca la Gàllaay wax Maxujja ne ko lii laa bëgg nga defal ma ko? Ku ko bëgg a xam, taaxeerlu ñu ci épisode yi ñu dëgmal. Fii lañu yemale partie juróom-ñeenteel bi, di leen jox dig daje partie fukkeel bi ci li yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.